Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek mottali li ma waxoon démb ci istigfaar. Xaaj Babacar, istigfaar, comme li ma wax, bu ci nit saxee, lépp lu mu soxla ci dundam mën na ko am ci buntu istigfaar. Moo tax ma joxe woon ci démb 225, ma wax ne bu jeexee da ngay wax: "Allahuma inni asaluka rizqan xalaalan waasian tayiban", nga teg ca min gayri taabin wala mashaqatin wala dayrin wala nasabin, min gayri taabin wala mashaqatin wala dayrin wala nasabin, innaka ala kulli shay'in qadirun. Boo defee astaghfirullah bi ba mu mat 225 yoon, ñaan boobu nga ciy teg ñetti yoon, incha Allahu. Képp koo xamante ni bi, xaaji Babacar, lii nit ki dana koy def ci waxtu woowu, Yàlla dina ko sopp te wërsëg dina ko yomb te du am bàkkaar tànk mi ngi sax ci istigfaar bi, xaaji Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.